تركت ما كان لي بالبيع مبتغيا ما علم لي يا بحاجتي
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Bokk yi ñuy seetaan ak bokk yi ñuy diglu, nooy yëkkati fii kàddu goo xam ne day kàddu mbooloo mi, di kàddu bokk yi, ñu di ko jaarale ci sama làmmiñ, man Sëriñ Abo Mbacke moom Sëriñ Seexum Sëriñ Abdou Dia Doyoly. Mu mel nag ni tey jii dafa am lu nu fi dajale. Li nu fi dajale mooy ay jullit yu dellu ci sunu borom, fab seen ngànnaay muy alquraanul karim, doon ci ñaan. Bokk yëpp daje ci kër Sëñ Abdou Dia Doyoly gi, ak wëllëre yëpp ak xarit yëpp, ñu doon jël seen ngànnaay nag, doon ko jëfandikoo ci li ñu sunu borom digal ne ñaan mooy ngànnaayul jullit. Loola moo tax tey ñu jóg jël ngànnaayul jullit muy alquran ji ñu Yàlla digal ak xasida yi Sëriñ Tuubaa yi nga xam ne Sëriñ Tuubaa moo ñu ko bàyyeel. Tey jii nag ñu doon dajaloo fii doon ko def ngir ay yëf. Yëf yi ba ca jiitu mooy ñu ñaan jàmm ci réew mi ñu nekk, ñaan Yàlla sunu borom def fi jàmm, ñaan Yàlla sunu borom nawet bii ñu dëtmal Yàlla àggale ko ci jàmm ak salaam te ñu muurloo ko, ñaan Yàlla suñu borom ci réew yi àdduna yëpp fu jullit maa nekk suñu borom def fa jàmm. Loolu bokk na ci poñi ñaan gi. Laneen la nga xam ne nag moo gën a dajalawaat bokk yi, gën a yëngalaat xoli bokk yi, mooy dañoo am lu nu laal. Li nu laal nag lenn la, dañoo am kenn ci njaboot gi wala ñenn ci njaboot gi koo xam ne ab nattu daf koo dal, muy Serigne Cheikh Abdou Mbacke moom Serigne Bara Dolly. Ab nattu dal ko. Nattu nag bu dalee jullit, bu ko jullit bi nangoo, bu ñaanee sunu borom dana ko ko may. Kon ñun jullit yëpp nangu nañ ne nattu bi ñu Yàlla teg nangu nañ ko bu baax. Ñoo ngi ñaan Yàlla sunu borom nag mi nga xam ne moo ko ko teg mu teggi ko ca nam ko soobe ak ca nam ko mëne ci barkeb Seexul Xadim. Tey jii nag dajaloo nañu fii, kenn desut, bokk yëpp ñëw nañu, xarit yëpp ñëw nañu ngir ñaan Yàlla sunu borom nattu bii dal bokk yi tañ man caa tudd Serigne Cheikh Abdou Mbacke moom Serigne Bara Dolly, nga xam ne mënuñu dul ñaan. Xëy na ñeneen dañ cay def leneen, waaye ñeneen dañ cay wax leneen, waaye ñun ñii di ay bokkam daal li nu man ginnaaw bu ñu defee la nu war ci digganteeg ñam ko séqal, la ca des koy mooy ñu jël sunu kàddu jaarale ko ci alquran ji ñu Yàlla digal, jaarale ko ci xasida yi, jaarale ko salaatu ala nabi, ngir ñaan Yàlla tiis woowu ko dal faqat fee mu ne ak ca lee mu nekk, Yàlla teggal ko ko ca barkeb alquran ak barkeb xasida yi ak barkeb salaatu ala nabi. Loolu moo taxan bokk yi tey jii ñu tànnan bis bii ñëw fii ci kër Sëñ Abdou Dia Mbacke Doyoly doon ko def. Jamono nag bari nay xat-xat lool, waaye xat-xat yi nag li muy bari bari bari, ab jaam rek lay dal, ab jullit rek lay dal. Nun nangu nanu ndax wéetuñu ci, ndax képp ku Seex Abdou bokkal ci Sëriñ Touba, bokk ak yow ci Maam Balla, bokk ak yow ci Maam Maaram, bokk ak yow ci Sëriñ Mbusoobe, ñëpp ñëw nañu, ñëpp wax nañu. Kon dafay mel ni sunu borom mi ñu digal ñu ñaan, ku ne mën nga ñoo tangamlu, waaye Yàlla du tangamlu kenn. Lu nit wéet wéet, sunu borom a ngi ci sa wet. Lu mbooloo mi bari bari, suñu borom a ngi ci sa wet. Kon suñu borom mi nga xam ne mooy teg jaam bi la ko soob, noo ngi koy ñaan ci barkeb ñu baax ñi fi daje ak alquran ji, suñu borom teggil Cheikh Abdou Mbacke jafe-jafe yooyu yi. Loolu bokk na ci la ñu fa dajale woon tey. La cay des mooy soññewaat suñu bopp rek, tey fooguwaat bu baax adduna ku képp ku ci nekk tey dox te àgg goo mën nga am pakk, waaye pakk nag bu la dalee nga ànd koog say bokk day woy toy ca kamu dal. Kon nun dey li nu man mooy lii rek, sant bokk yi, ndax bi liy ñëwee jàpp ànd nañ ci bu baax a baax a baax, jàpp ci bu baax a baax a baax ci xasida yi ak ci alxuraan ji. Kon ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp ci biir taxawaay. Ñoo ngi ko def nag ci suñu ndigalul kilifa, Sëriñ Bara Dolly mi nga xam ne mooy waajuram, rakkam Sëriñ yi Dali Mbàkke moo jiite lépp, mi ngi ni toog ci sunu, mi ngi ni ànd ak ñun jotaay bi. Kon daal bokk yi, lii ab soññi la ngir ñu bàyyi xel àdduna bu baax a baax, te bàyyi xel sunu doxin bu baax a baax, ndax julit bépp buy dox tey dund tey dox nay bàyyi xel lii. Lii day dal ku ne, ndagam dal nu nag, mënuñu lu dul ñaan, mënuñu lu dul sant bokk yëpp, ndax metti na lool waaye woyof na toy. Li ëpp ci bokk yi dem nañ seeti sëñ Cheikh Abdou, li ëpp ci bokk yi ñu munta dem def nan lanu man, mooy jàng alquran ak def fi ay tranga ngir terale ko alquran ak ñaan ci sunu borom Yàlla teggi natt boobu ko dal, te teggi natt bu mboolem jullit boo xam ne dal na la ci barkeb Cheikh Ahmadou Bamba.
Sëriñ Abdou Dia Mbacke Doyoly tekki ko mooy la ma waxoon ne yonente bi alayhi salaatu wasalaam dafa waxoon ne unzur aqaaka zaliman aw mazluman. Ma wax ne loolu njabootu Sëriñ Abdou Dia Mbacke Doyoly ñoo ko firi, te mooy jotaay bi nga xam ne Sëriñ Bara Dolly amal na ko ak njaboot bi, muy loo xam ne dara féetewu ko kaw. Boobu ba léegi itam ñuy toog di dégloo, ñun ñi nga xam ne ñooy njabootu Sëriñ Abdou Dia Mbacke Doyoly dégguñu dara. Ñu gis na nag jamono ji jug dafa jot. Jotaayu alxuraan bii jotaay bu am solo la, ndax sunu maam Serigne Touba daf ko doon liggéeyloo ci alxuraan, Serigne Touba daf koo gërëm ci alxuraan. Ñu jàpp ne itam sunuy delluwaay mooy alxuraanul karim. Kon matal nañ ko ci waxtu wii ñu toog, ci lañ matal app yi ak dig yi nga xam ne amoon nañ ko suñu diggante ak Macky Sall, amal ko itam suñu diggante ak ñi nga xam ne ñooy ab gouvernement. Ñun ñi nga xam ne ñooy njabootu Serigne Abdou Dia Mbacke Doyoly, rawatina ñun ñi nga xam ne ñooy sët yi, ñun jeunes yi nga xam ne ñoo nekk ci kër gi, noppi nañ ci beneen façon boo xam ne moom lañ fas yéene jàmmaarloo ak Macky Sall ngir mu bàyyi suñu bopp. Cheikh Abdou day génn ci kaso bi, waxoon naa ko, day génn ci kaso bi ci nii wala ci nële. Macky Sall na xam loolu, mbooleem ku koy jàppale ci loolu itam na xam loolu, ndax mënoo téye koo xam ne sëtub Serigne Touba la, mu am benn statut bu mu amee di député, nga tëjal mbooleem député yi nga xam ne ñooy ànd ak yow, ñoo am ay privilèges yoo xam ne moom amu ko, téye ko ci néeg boo xam ne 101 nit ñoo fay fanaan. Nga ne visite yi muy am bisu àllarba 15 nit lay doon, na nga koy limité, nga xam ne 15 nit yooyu bu leen gisee ba noppi dootul gisate ak keneen. Kon loolu da ngay xam ne xoqatal la ak xor ñooñal, loolu nag duñ ko nangoote. Jeex na tey ci bisu tey bi, jeex na. Lu weesu bisu tey bi dootuñ toogati di jàng ay kaamil alxuraan, dootuñ yorati suñu kurus di ñaan. Xam nañ yoon wiñ mën a jaar ba Cheikh Abdou génn, te dina génn. Kenn mësuñoo dégg ci dara. Njabootu Sëriñ Abdou Dia Mbacke Doyoly bokk nañ ci ñi gën a nopp ci yoonu murit, te kenn ëpp leen ci yoonu murit, du ci mbokku deret, du ci ay taalibe. Kon nag danañ mobiliser wu ci sunu biir, ci sunu mbokki deret, danañ mobiliser wu ci sunu biir, ci taalibe yi aju ci kër gi yëpp, jàmmaarloo ak Macky Sall mu bàyyi suñu bokk, ndax li muy def tegu ko fenn, ci bakkanam képp la ko teg. Kon nag lu weesu bisu tey bi dootuñ toogati sax naan dañuy jàng alxuraan ak a ñaan. Li koy faj mooy jàmmaarloo ak moom ca na mu def ba téye ko ci politique, ñu tontu ko ci politique ba génn suñu bokk dellu ca lañ nekkoon.
تركت ما كان لي بالبيع مبتغيا ما علم لي يا بحاجتي.